Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a ñëw wax ci li nga xam ne mooy actualité bi. Actualité bi nag, xam ngeen ne mooy li nga xam ne moo xew sa diwaanu Ziguinchor niki démb, mu nekk mbir moo xam ne mbir mu ñu ñaawlu la. La fa xew nag, yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko, mooy waa UNACOIS. UNACOIS di ab ay commerçant yoo xam ne ñoom ñoo bootu ci kuréel googu, ñoom ñoo convoqué woon Ousmane Sonko ngir déglu ko ci mébétam, ci bëgg-bëggam, ci programme am ngir Ziguinchor. Loolu nag waa UNACOIS yàgg nañu koo def, te pouvoir ak opposition bi ñépp nag la ñuy recevoir. Ba fa Ousmane Sonko demee wuy ji, si la ko ñi nga xam ne ñoo ànd ak Doudou Ka attaqué. Ndax UNACOIS loolu ñuy def lu yàgg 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 la. UNACOIS bañ fay def seenub siège, teg seenu programme, di déglu ay candidat ngir Ziguinchor, booba est-ce que Doudou Ka ak Ousmane Sonko sax dugg nañ ci wàllum politique? Léegi nag, li nga xam ne moom la ñu bëgg a leeral mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall, Macky Sall ci boppam moo leen may fit ngir ñuy def violence. Ndax ñoom jamono jii li ñuy def jànguñu ko, waaye dañ koy tari. Ndax dañoo gis Macky Sall ci boppam, moom njiitu réew mi, ñu dénk ko armée, dénk ko police, jox ko gendarmerie, moom ñu ne ko ñii ñoo war a yor sa kaaraange. Macky Sall di def tournée, bàyyi fi ñoo ñëpp, ànd ak nervi jaar Thiès. Ci tournéem yooyu, gis ngeen nañu saax-saaxee ña nga xam ne ñoo doon yuuxaloo président Macky Sall ak la nga xam ne moo xew ca Fuuta. Te man jàpp naa ne président Macky Sall buy def tournée, bu demee ci benn dëkk, ña kontaan dañoo war a génn sar xolle, tëgg seeni tama na ko président kontaan nañ. Ña nga xam ne ñoo am lu leen naqari, am nañu sañ-sañ génn takk ay sagar yu xonq, yuuxaloo ko na ko amuñu lu ñu neex ci yow. Jàpp naa ne loolu mooy démocratie, te kenn ku nekk am na si sañ-sañ. Waaye nag suñu gisee ne cortège président de la république, président de la république, yow armée bi nekk fi, gendarmerie nekk fi, police nekk fi, nga mën leen fee bàyyi, jël ay nervi ñu ànd ak yow di def ay njombe ak ay musiba, nga seetaan leen. Jàpp naa ne bu ko say directeur ak say ministre defee, du bett kenn. Li nga xam ne nag moo xew Casamance, gis naa presse bi, yenn journalistes yi wax ne jàppante moo am diggante pro Ousmane Sonko ak militant Doudou Ka. Man duma ko waxee noonu, ndax jàpp naa ne journalistes yi tamit ni ñuy bindee, ñenn ñi war nañu ko xool. Gis naa ay journalistes yoo xam ne dañoo bind ne militants yi Doudou Ka yi dañoo attaqué Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg, te mbir mi noonu la demee. Tey par exemple, su doon Ousmane Sonko day def caravane, Doudou Ka def caravane, ñu dajee ci mbedd mi, mën nañoo wax ne cortège Doudou Ka ak cortège Ousmane Sonko jàppante nañ, accrochage am na. Ko defee ñu mën a d'accord loolu. Waaye su dee tey Ousmane Sonko dafa ñëw ci lu ko waa UNACOIS convoqué, te waa UNACOIS ñooy xool heure bi ñu lay convoqué nga ñëw wax leen seen programme. Te du Ousmane Sonko kese, comme ni ñu leen ko waxee, la waa UNACOIS di convoqué. Ousmane Sonko ñëw dugg ci biir salle bi di waxtaan ak commerçant yi, ñi ànd ak Doudou Ka di leen di yuuxaloo, di leen di saaga, di leen di sànni ay xeer. Kon ñooñu ñoo attaqué. Au moins sax bu doon Ousmane Sonko dafa am ay militants yu baree bari yu fa nekk sax, bu waa Doudou Ka ñoom attaqué, mën nañoo wax ne ñii dañoo attaqué, ñii riposté. Te Ousmane Sonko ñoom, jàpp naa ne képp kuy xalaat, jàpp nga ne Ousmane Sonko, war ngaa xalaat ne Ousmane Sonko mën nañ koo tuumaal ne dafa songu nit wala dafa attaqué nit, ay militant fu ne ba mu des biir Ziguinchor. Ndax ñépp xam nañ ne jinax yi daw sax Ziguinchor ak bàyyi may sax, ñépp war nañoo xam ne Ziguinchor jamono jii, maanaam mën nañoo wax ne ñu ëpp sa askan wa Ousmane Sonko la ñu àndal. Te ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko Ziguinchor tey, seen xalaat ci Ousmane Sonko dépassé na ay mairie bu Ziguinchor. Ousmane Sonko nekkul ab leader communal. Ousmane Sonko, li nekk ci xelam ak li nekk ci xelu Doudou Ka bokkul. Doudou Ka xelam ay nekk maire moo ci nekk.
Ousmane Sonko xelam ay nekk président de la République moo si nekk. Ousmane Sonko jëlee na programme mu maire, mais programme mu am réew la Ousmane Sonko yore. Kon kooku mënul bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ka. Doudou Ka, ñi ko xam mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Ziguinchor ak ñi nga xamante ni ay quelques personnes yu yëngatu ci wàllum politique. Ab mën nañ ne ab militant APR la boo xam ne Ziguinchor gëm dëkk wala quartier bam dëkk tey ñoo ko xam. Te bu dee tey par exemple tey Ousmane Sonko, c'est un leader national, international, koo xam ne mën ngaa gagner diaspora bi, koo xam ne yow dañu laa bëggoon a noot, bëgg laa jaay doole. Sénégalais yi, Sénégal, gox boo mënti dem ci biir réew mi, wàcc ci mbedd mi, manifester, naqarlu. Kon kooku jàpp naa ne mën naa wax ne doomu Casamance la, waaye Sénégalais yépp dañ si am cër ci moom. Kon kooku ay militant Ousmane Sonko yi nekk Ziguinchor, waxuma la Doudou Ka, mais xajuñu sax ci militant yi Abdoulaye Balde. Bu militant yi Abdoulaye Balde yépp dajaloo woon, militant yi Doudou Ka yépp dajaloo, militant yi Benoît Sambou yépp dajaloo, mun na militant yi Robert Sagna yépp dajaloo, militant yi Ousmane Sonko yi xajuñu si ñii ma leen wax. Ndax loolu la Yàlla dogal jamono ji ci Ziguinchor. Tey Sénégal, boo demoon tey fa nga xam ne Ousmane Sonko dëkku fa sax, da ngay dégg ñu ne Ousmane Sonko bu ñu rawee. Waxuma laa nag fi nga xamante ni tey fa la fekk baax di Casamance, xam ne ñoom musuñu am un candidat sérieux comme Ousmane Sonko. Sénégal tamit, ñi nga xamante ni tey doon nañ bàyyi xel Thomas Sankara, doon bàyyi xel Mamadou Dia, fu ñu mën di nekk ci Sénégal, dañuy wax ne musuñu am candidat bu mel ni Ousmane Sonko wala programme boo xam ne Sénégal dina jóge ci ak nooteel, Sénégal dina tege ci li nga xam ne moom mooy dëgg. Képp kuy xalaat war nga xam ne Ousmane Sonko amul benn intérêt, amul benn intérêt di songu Doudou Ka. Benn leader, benn militant tamit amul intérêt boobu. Te Sénégalais yépp xam nañu ne, waxuma Doudou Ka, waaye militant Ousmane Sonko yi nekk Ziguinchor, bu ñu taxawoon ne Macky Sall dootul dugg Ziguinchor, Macky Sall dootu fa teg tànkam. Waxuma laa nag Doudou Ka. Kon li ñuy ñaan mooy Ousmane Sonko, comme ni mu ko defee, woote dal, xam ne Doudou Ka doomu Ziguinchor la, doomu Ziguinchor la, doomu Sénégal la. Ñu fexe ba bàyyi mbir mi dal am ci. Te jàpp naa ne Doudou Ka nii mu doxalee nii, ëllëg dootu ko doxaleeti, ndax ñi si war a wax wax nañu si. Waaye dañoo gis ne yàgg nañoo attaqué ay cortège Ousmane Sonko te du mujj fenn. Saax-saaxee lañ li nga xam ne mooy siège am. Lii lépp nag, Sëñ Muntaxa wax na ko ci màggal gi, nee na càkkutéefam mooy ñu amal ay élection yu leer naññ, ay élection yu ànd ak dal. Loolu nag kàddu la yoo xam ne gouvernement bi nga xam ne ñooy organiser élection yi ñoo moom loolu, ñoo ko war a jël, encaissé ko, am ñoom nu ñu ko déggee. Fan yi la ñu génn, Guy Marius Sagna dem na fi Nianing, ay nervi attaqué ko foofu ba gaañ ko, mu porte plainte, mujjul fenn. Siège Pastef ñu yàq ko, mujjul fenn. Ma jàpp ne violence bi, ñi nekk ci nguur gi dañuy faral di tuumaal waa Pastef, mais jàpp naa ne ñoom ñoo gën a violent, ndax nervi yu mën a ànd ak président Macky Sall, loolu xel mënu koo nangu. Nervi yu ànd ak Ousmane Sonko sax xel mënu koo nangu, mais rawatina nervi yu ànd ak président de la République. Nga xam ne yow armée baa ngi nii, police a ngi nii, gendarmerie ma ngi nii. Tey fii gis nañ fi COJER, seen siège ba COJER dajee nañ fi ñoom seen biir, xeex ba tojoon tey bopp, génn ay briques, ay mool len lu nekk. Kon jàpp naa ne ñii ànd ak président Macky Sall, Macky Sall moo war a wax ak ñoom, moo war a wax ak ñoom. Waaye nag président Macky Sall dafa war a ubbi dënnam, xam ne ñii war nañ koo wan ne ko nañoo kontaan, waaye ñii tamit war nañu koo wan ne ko kontaanuñ si yow.